Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi bi leen di defal fajar jot waxtu bi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen taala subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanu ko tawfiix, sutura ak teraanga ak projet def dara. Sëñ Mbàkke, démb bi ñu yëkkati jataay bi, maa ngi tàmbali woon waajibul muslim wala waajibu Sénégal yi naxwal waqt, li nu war suñ digganteeg temps. Li nu war suñ digganteeg temps, danaa ci lim ay yëf, waaye bokk na ca mooy góor-góorlu ba di ko gérer ci di ko jariñoo, wala xër ci jariñoo sunu waxtu. Alxirs alal istifaada min al waqt. Waaw, ñu xër ci jariñoo sunu temps. Gis nga, ku nekk li la Yàlla may ci temps, sa teraanga yépp ci la aju. Waaw, teraangay jigéen ci la aju, teraangay góor ci la aju. Waaw, lépp ci temps la aju. Ah waaw, moo tax ku yàqal nit temps, yàqal nga ko lu rëy. Dafa am sunu menn magum daar mu ñuy wax Xaaj Malik Maodo bu Cheikh Al Hadj Abdul Aziz, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Bu toogee léeg-léeg recevoir ab daayira, beneen daayira bee di xaar, bu ñëwee ci bi doon xaar, daf leen di jégglu ba nga yërëm ko. Waaw, maanaam ñaari daayira bu ñu agsee ndoo wala ñett, mu recevoir benn bi, bu jeexalee ci boobu ba ñëw ci bi ci tege, daf leen di jégglu ba nga yërëm ko. Ndax léeg-léeg daayira yi ñoom it li ñuy jël ci temps te du ko jëlal sëriñ si dafay bari. Te it yàlla na nu Yàlla yërëm. Boo fi amee daayira ndaw kunda, waaw, daayira ndaw kunda, waaw, ñu tudde seen bopp daayira ndaw kunda bi bëgg cereeg laax bu dëkk sàngam. Ndeysaan, ñu ngi may tàgge barki dem suñu xarit bële nekkoon ca Saalum, ndeysaan, imaam Ndaw, waaw, nekkoon ca wetu jànkeeg dëkk yooyu, yal na ko Yàlla yërëm. Waaye daayira bi ñëw indi enveloppe bu 50 000, waaw, daal di añee 250 000, dem ñibbi. Yow, yàlla na Yàlla yërëm sëriñ bu amagul barke. Noonu lañ koy def. Xëy na ñoom Haj Malick Maodo ñooñu bokkuñ ci, waaye sëriñ si amagul barke léeg-léeg boo moytuwul, bu waa kër ga bàyyut xel, noonu lañ leen def. Daayira bi indi 50 000, ñu defal leen añu 250 000, ñu ñibbi. Waaye temps bi ñuy jëlal léeg-léeg ki nga xam ne moo leen di recevoir, léeg-léeg ndeysaan mu yàgg lool. Waaw, yàgg lool, ko wax jox sa morom, te li ki njëkk a wax, li mu wax loolu la ñuy répété, te kenn mënoon naa wax ci mbooloom ñëpp, jataay bi yëpp toll ci 10 minutes wala du ko ëpp. Lu ko may dañ lay toogloo ba nga xëy màggat ndax toog. Waaw, dañ lay toogloo ba nga xëy màggat ndax toog. Waaw, yàlla nu Yàlla yërëm. Fii ne dañoo la gaa yi waxoon, la cër yi waxoon biir defoo dara, ndekete def na dara. Gis nga sunu sëriñ si léeg-léeg sàllaaw boo xamee ni ñuy toogee da nga leen yërëm, waaye am na ñooñ dañuy def ni defuñu dara. Ah kay, ñuy def de, waaye temps daal ni muy gérer, ku leen jàppale woon ci temps ñu jël. Kon li ñu war a njëkk a def mooy sàmmoonteeg waxtu.
Heure bu jot ñu bëgg caa def la ñu def ci lañ cay def. Maa ngi waajal wenn waxtaan woo xam ne maa ngi ko tuddee nan laay dawale. Waaw, nan laay dawale oto, noonu laa tuddee waxtaan wi. Su noppee incha allah dinañ ko indi, ndax ñu ngi koy togg. Bu ñoree rek nu yàq ko, nan laay dawale. Waaye bu ci àggee incha allah, sàmmoonteeg waxtu dafa am solo lool ci wàllu googu. Waaw, tàmbale ca njàngoom oto maak yu ni demee. Kon ku ci nekk na nay ci waxtoom lu ëpp li muy nay ci alal. Waaw, mag ñi daanañu wax ne radiyallahu taala anhum, ahris ma yakunu ala awqaatihim, wala boog mag ñi doon nañ ñoo xam ne dañ daan nekk ñooñ ni ñu xëre ci seen waxtu xërewuñ ko ci seen alal. Mag ñi seen temps moo leen gënaloon seen alal, li annahum kaanu arafa annaasi bi qiimatil waqti. Waaw, ñoom dañoo gënoon a xam nit ñi importance su temps wala solo ga. Waaw, wala am solo ga. Waaw, demal ci sunu mag ñi rek, ku lim juum, waaye ku ci dundu 100 at man xawma ko ci. Te ku ci nekk li nga fi def ci temps li muy tuuti tuuti la nga fi bàyyi woon ba fii nu toog moo fi nekk. Waaw, temps biñ fi am lu mu tuut tuut, gor nañ fi ay tool, tabax fi ay jàkk, tabax fi juma, samp fi daara, formé fi ay góori yàlla. Mag moo ci dem lu fi temps bi gàtt gàtt gàtt. Am na ñoo xam ne amuñu 100, am ñoo xam ne 80 lam teg bariwut, am na ñoo xam ne lam teg tuuti la. Waaye ma ne gor nañ fii tool, samp fii jàkk, samp fii juma, samp fii daara, formé fi ay góori yàlla ci seen temps yooyu. Allahu akbar. Nun nu toog fii rek, samp gu ñuy daara, samp gu ñuy jàkk, samp gu ñu juma, goro gu ñuy tool, formé gu ñu kenn, ëpp fi coow nag ci pénc bi. Yàlla nu yàlla yërëm. Gis nga temps nun lañ koy def. Temps dafa seer. Waaw, ma ngoog temps suñu ko jariñoo niñ ko war a jariñoo, mu jural ñu njariñul àdduna akuk texeem, jural ñu ak yokku, defar sunu ruux ba ñu xàmmee ruux ak matière. Waaw, mbokk yi, Alxasanul Basri ci taabi'un yi la bokk. Nee na fekkoon na fi saxaaba yi, maanaam taabi'un yi mooy ñi fi fekk saxaaba yi te fekkuñ fi yonent bi. As-saxaaba mooy ñi fi fekk yonent bi te gëm ko te ànd ak moom ba faatu ca. Kon bu ñu ne taabi'una mooy ñoo xam ne fekkuñu saxaaba yi jeex, am na ñu fi fekk. Waaw, bi saxaaba yi demee nag ba kenn desatu fi, ku fi ñëw léegi salaf ngay tudd. Moo tax boroom xam-xam yi dañ naan as-salafiyatu du mazhab, as-salafiyatu temps la. Ni ñu tuddee as-saxaaba muy temps, asul saxaaba muy temps, taabi'una mu nekk temps, noonu la as-salaf nekk temps. As-salafiyatu temps ay temps la. Waaw, ñett yooyu benn du ci mazhab. Noonu la borom xam-xam yoo koy wax. Ñenn ñene ah kay mazhab la, ndax ñoom seenu déggin ci alxuraan moo demee nii, moo demee nii, moo demee nii. Ñaari groupe itam buñ toogoon waxtaan, ku ci nekk la ngay wax mën naa nekk, ñu teg daal di continuer tudde lañ tudde loolu. Lu ko mooy rek mbooloo mi day wax ne mbooloo mu melut nii baaxu, mbooloo mi ah kay yéen ñu yéen a baaxut, te yéen a baaxut, yéen a baaxut. Alxuraan lam ca nekk li mooy ña ko doon wax dañoo xamut. Waaw, wa qaalat yahuud laysat nasara ala shay'in wa qaalat nasara laysat yahud ala shay'in wa hum yatluuna kitab.
Ku ci ne sa morom ne nekkoo ci dara, te ki nga ne nekku ci dara mi ngi kub téere. Ma yéen lu leen dal? Afala taaxiluun? Ngeen baal ma ci ton boobu. Kon al imaam al Hasan al Basri ci taabi'un la bokk, nee na adraktu aqwaman, nee na fekke naa tuuti ci saxaaba ya ñu yonent ba yaroon, am na ñu ma ci fekke. Ñu ne mu ne waaw, adraktu aqwaman, ñu yonent bi yaroon bi ñu laata jeex, mu ne feeñ naa jamono, gis fi ay saxaaba, mu xam ni allahu akbar, mu xam ni ñii gis nañ yonent bi. Ay ndeysaan, waaw, ñii gis nañ yonent bi. Waaw, wayu papay Kumba Gawlo Sekk ja ndeysaan, mu ne war naa fekk njaayam jàmm. Mu ne ko waxaale nga nu. Waaw, loolu la waxoon, waroon naa fekk njaayam jàmm ña cëy. Ah waaw, kenn mësu ko gis rek. Booba penc maa ngi way, léegi nag way amatut wala bëreetut bokk. Waaw, léegi way bëreetut, waaye booba way amoon na ndeysaan. Waaw, jamono ñoom Njaga Mbay ak ka tuddoon Ablaay. Waaw, waaw, tabarkàlla, Ablaay la tuddoon. Lu ne way nañ ko ci penc bi. Waaye Alxasanul Basri nee na fekke na, adraktu aqwaman, fekke naa ñenn ci saaba ya, kaanu ala awqaatihim ashadda minkum xirsan ala darahimikum wa dananirikum. Mu ne gis ngeen ni ngeen mel ci xaalis, ñu naa mu ne nu ko raw la ñooña meloon ci temps. Ok, ni ngeen mel ci xaalis nu ko raw la ñooña meloon ci temps. Nee na moom fekke na ko, moom fekke na ñooñu nga xam ne ni ñu mel ci ñi mel ñun ci xaalis, ñoom nun lañ mel ci temps. Dama ne Dakar bu fekkoon ne nit ñi wàccee temps nun lañ koy wàccee xaalis, kon kenn du liggéey, da ngay xëy for rek. Ni nit ñi wàccee seen temps ci mbedd mi, jàkka yi sax léeg-léeg ñoo ci ca temps, jàkka yam wax la ko tey. Waaw, ajjuma jot nga gis ko dem jàkk, nga dem juma 11 heures, malaaka yi ñoom ñëwaguñu sax. Gis ko dem juma 11 heures. Moo tax bu ñu sëlmalee, maanaam jàkk juma ni ko Yàlla wootee rek dalay jox ni lii temps la. Daf naan yaa llaziina aamanu isaa nuudiya, déggal, isaa nuudiya lis salaati min yawmil jumaa fas'aw, waaxu leen ngeen dem. Fa isaa qudiya salaat, bu ñu sëlmalee, fantasiru, gaaw leen tasaaroo. Bu ci nekk fa la jëfandikoo, bu ci nekk fa la jëfandikoo. Isaa nuudiya lis salaati min yawmil jumaa fas'aw, waaxu leen, ila dikrillah. Suñu jullee ba noppi nag, fantasiru, foofu waxut waaxu leen, fantasiru, tasaaroo leen, fil ardi, na ku ne nekk dellu ca lam nekkoon, loolu mooy tasaaroo leen. Mbokk yi, yàlla na nu Yàlla baaxe ba nu mën a gérer sunu temps. Waaw, danaa ñëw ci benn programme ku xëy bëgg a gérer temps am nu muy def. Waaw, kon xër ci sa temps. Mag ñi daanañ waxte, daanañ wax ne koo gis muy yàq temps am na yëg ne Yàlla daf koo mere. Min alaamatil maqti idaatul waqti. Ne nañ koo seen muy yàq temps am na yëg ne Yàlla daf koo mere. Waaw, daal di seexlu ay jëfam, bàyyi ko muy këyëng këyëng yi ba malaaka mi xëy ne ko kaay nga nelawi. Waaw, ñëwal tëri. Laa ilaaha illallaah, ne ko ñëwal tëri. Ay mbokkam waajal ko, sang ko, sàng ko, ilimaan ñaanal ko. Waaw, ñu toggal koy ceeb ginnaaw bi ñu ko dencee ba noppi. Seete toggi ceeb lekk noonu. Moom mu dem ne, moom mu dem tëri. Allahu akbar, moom mu dem tëri. Ndeysaan. Nit ki daa war lu mu yendoo tey, bu subaa mu yendoo lu ko gën. Lu mu def ci weer wi, bu weer ñëwee mu def ci lu ko gën. Lu mu def ci at mi, bu at mi ñëwee mu def ci lu ko gën. Min xaalin ila xaalin ahsana minha. Ndax ku sa démb gën sa tey, santal bu baax.
Wala ku ngeen baal ma, ku sa tey gën sa démb santal bu baax, ku sa démb gën sa tey musiba am na. Waaw, bu ñu yemee itam pertaange am na. Waaw, loolu mag ñi noonu lañ meloon ci temps. Mbokk yi, koo xam ne kii temps am dafa ñëw defu ca dara, dañ koy tuddee temps bu jaasir. Maanaam temps bu jaasir mooy oto bu xënt te du werse. Waaw, mu ngoog, mooy bés bu dem te defoo ca dara. Abdullahi Mas'ud, Abdullahi ibn Mas'ud, borom alxuraan ja te bokkoon ca saxaaba ya, dafa mas a wax ca mbooloo ma: maa nadimtu ala shay'in nadami ala yawmin garabat shamsuhu naqada fiihi ajali wa lam yazid fiihi amali, aw kama xaala. Nee na bu jant bi so day taxaw, nee na xool lim yendoo def ci bés bi. Mu ne lim gën a rëccu mooy bés bu jant ba sono, bi jant bi soyee mu gis ne dundam gi wàññi ko na ab bés, waaye jëfam ji yokkuwul dara. Léeg-léeg loolu am, nit ku yendu ab bés ba jant bi so, nga daal di xool nag li nga yendoo, waaw, sa programme jour bi, ndekete defoo fi dara te bis ba dem na. Bu dee kees, xottu kees moo dem. Léeg-léeg am na ci ñoo xam ne kees ga dana yóbbaale julli juróom, am na ci ñooñ kees gi day yóbbaale julli juróom, mais julli këpp-këppal, julli këpp-këppal. Am ci ñoo xam ne kees gaa nga nee ji dem, yóbbu na julli juróom, yóbbu na julli këpp-këppal, mais am na ci ñoo xam ne dañu yóbbu kees goo xam ne gi amul wenn waxtu wuñ julli ca waxtu wa, kees gaa nga ne di dem parce que jant baa ngi so. Moo tax boo tollee ci heure bii nga xam ne yaa ngi ci fajar, toll ci 6 heures ay 16 ak 17, bés bi dangaa war waxtu wu ñëw nga am loo ci def. Danaa ci ñëw ci bind yi ci kanam incha allah. Yàlla na nu jëriñ ñun ñëpp. Ndeysaan. Nee na ñooñu loolu nun lañu meloon, mooy bés bi du dem te defuñ ci yu rëy rëy rëy. Waaw rek, tabarkalla. Keneen ne na, keneen ca borom xam-xam ya ca mag ña, mu ne kullu yawmin yamurru bi la asdaadu fihi ilman yuqarribuni min allahi azza wa jal, fala burika lii fi tuluci shamsi dalika al yawm. Nee na bépp bis boo xam ne romb na te jànguma ca xam-xam buy tax ma jege sama borom, mu ne su boohun boobu bis, boobu bis amul barke, boobu bis bis bu njàdde la. Allahu akbar. Hein, waaw waaw, mu ngoog. Nee na am na ci ñoo xam ne ñu nga ci téere bu tudd Miftaahu Saada, Ibnul Qayyim liggéey ko, daat ne hadis boobu kooku wax lu am am solo la ca ñay taxrij hadis, Oustaz Cheikh Tandian ñoom ak ñi mel ni ñoom. Waykat bu mu ne: ida marra bi yawmun wa lam aqtabis hudan wa lam astafid ilman fa ma zaaka min umri. Ndeysaan. Nee na bu benn bis weesoo, ñu ne démb la woon àllarba, ñu ne waaw, mu ne te àllarba jooju, àllarba jooju tibb ma ci genn njub, àllarba jooju dem aw ma ci bind ci xam-xam.
Mu ne bis boobu moom duma ko compter ci sama dund. Waaw, moo tax ñoom madame Mbaye Sala jamono jiñ daawul daw jàng, bu dimanche rek nga séen leen ñoom ñëpp ñëw jàng si. Waaw, mook Amina Jaw. Waaye jamono jiñ tàmbalee daw jàng moom, léeg-léeg nga toog ñaari dimanche ba ñett mbaa lu ko ëpp doo leen gis. Waaw, xaw ma nag daara Mbàkke si la nun la melam de al misbaax, waaye daara Ali Imran daal moom léeg-léeg am ci ñu daw jàng. Léeg-léeg nga ñëw may la demal wooy say parents ñu ne këpp. Benn xakim, benn philosophe, waaw, benn professeur Songe, waaw, le grand professeur philo Songe. Ñoom Songe ñooy wax ne man amda yawman min umri fi xayri xaqin qada aw fardun ada, waaw, aw fardun ada, aw majdun athal, aw xasala, aw xayrun amassa, aw ilmun ixtabasa, faqad aqa yawmuhu wa zalama nafsa, aw kama xaala. Philosophe bi ñoom professeur Songe, na ko Yàlla yokk wér, nee na koo xam ne kii ab bis dafa romb ci yow suba ci àllarba ji, nee na amul àq jooj ju war te nga fay ko ca, amul farata ju la war nga jooxe ko, amul loo def ba nit ñi ne ëskëy, du yiw woo fàggu ba denc ko, du xam-xam boo xëy jàngi, nee na sa bis booboog taxi bu dul verse yéen a yem. Nee na gaa yàq nga sa bis bi wala jaasiiral nga ko ba noppi tooñ nga sa bis ba. Mbokk yi, ma ñëw ci tomb bu am solo, mooy ñi nga xam ne dañuy rey waxtu. Ñi nga xam ne dañuy rey waxtu. C'est ñi nga xam ne dañuy rey temps bi quoi. Ndeke temps baa ngi leen di rey. Am na ñoo xam ne nee na dañuy rey temps, ndeke temps baa ngi leen di rey. Waaw, mooy ñi nga xam ne da leen di fekk ci garam place bi rek ñu toog. Bu ñu xëyee la ñuy def mooy yooteeg dam yi rek ak mariage. Ba midi jot ku ne wàññee ko dem sa kër te bëgg a añe jën yu baax. Ñooñu ñooy rey temps nee nañu. Ñenn ña dañuy carte, carte ga di jël ci ñoom temps bu ëpp lañ cay gañe. Maanaam nit ku nekk ci réew mi bëgg bu ay fas dawee ca dëkk sàngam nga wax wa cay raw. Boo waxee dëgg am xaalis, boo waxul dëgg doo am xaalis. Léeg-léeg nga wax lu dul dëgg am xaalis. Loolu léeg-léeg gis ku toog parce que ci temps bu bari neen day calculer ndax mu mën a xam fas ya buñ dawee wu cay raw. Waaw, man nag loolu ni ma jaaxle, ndax nan ngay xamee vitesse su fas week nga naan moo rawoon barki démb, barkaa ci démb dafa dawoon ci nangam, moo tax tey xam naa suñ ko jëlee boo moytul dana génn ci cinq premières yi. Yàlla da la Yàlla yërëm. Waaw, nga gis ñu sëgg ko yuur ci xob ni ndonga bu dal. 6 5 2 7 tët tey jàpp naa ko bi wér. Astaxfirullah, buñ tiiree nga dégg mun naa fas wi du fokk moo ma tee am tey lu doon ne xasar. Waaw, ndeysaan, yaa Ahmad Tidiane Gaye ca Louga rahmatullahi alayhi. Mbokk yi, bind bi jeexut. Bu ñu dégloo waxtaanu vendredi incha allah, waxtaanu samedi ak waxtaanu dimanche, daañu jël siwaat ci jataay bi ci temps, ndax temps bi nga xam ne mooy janvier jeexagul. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yaa ngi nii taxaw nag yor seen i këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar ci waa firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi Ak suñu àndandoo bii C3S. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.